Yéen ndaw ñi, maa ngi leen di fàttali, di fàttali sama bopp, ñëw leen ci sunna. Wallahi, billahi, tallahi, ku topp ku dul yonante bi juum nga. Ku topp ku dul yonante bi, ci bakkan nga ko toppe. Xoola ma ñii yonante bi yar ni ñu mer, muy waa ansaar, xoola ni ñu mel, xoola waa Màkka ni ñu mel, xoola saxaaba yi. Kenn ku nekk ci ñoom yonante bi dalaa jaraloon sa bakkan, te taxul ñu ëppal, taxul ñu bokkaale, taxul ñu bidaa. Mbokk, wallahi, sunna ci kaw, bidaa ci suuf. Te loolu biidnillah mooy continuer. Ndaw ñépp sunna dina leer ci seen bopp, ñu xam ana kan mooy Rasulullah. Topp bi ñuy topp nit ñi dafa bari, te dañ leen di nax, di lekk seen alal, di leen nax, di leen gëmloo leen du dul dëgg. Loolu bu ko kenn nangu, ndax mbokk, yow rek sa bàmmeel yaa fay dugg. Ki nga naan sa sëriñ munu la faa fekk, bal moom sax moo la jiitu wala mooy topp sa ginnaaw. Ki dee ba pare, boo yaakaaree mu garanti la, fa la dof tàmbalee. Ñun nag ci loolu la ñuy liggéey, yee xel yi, yee xol yi. Bu yaboo na ñëpp mer ba dee, qul muutu bi gaydikum, insha Allah sunna mooy féete kaw. Qumu ila salatikum.